Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Gannaaw la fi xewoon na lu yàgg yàgg, moom Françoise Hélène Gaye, jamono ji gisees na ko TikTok li nga xamante ne moo di lii di ab vidéo boo xamante ne ab chute bu métti la ci amoon. Ñu ànd teewlu vidéo bi.
Sur le plan de la politique. Et c'est ça le premier désaccord idéologique. Ok. Maa ngi daanu sax.
Loolee moo di vidéo bi kii di Françoise Hélène Gaye, ñu bëri bëri ña ngi koy TikTok ak di ko ci jéem a ñaawal. Moom nga xamante ni jamono ji ci ñuy jàppale kii di Adji Sarr ca la bokk, nekk te ko ci jàmbaare ci li nga xamante ne moo di CODAS, moo di seen association boobu nga xamante ne ñoo jukk ngir jàppale ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Waaye moom moomee daal vidéo bi leen gisaat ñu koy apparaître di ko ñaawale wala leneen nekkaat leneen loo xamante ne lu doy doy wala procès boobu nag di procès bi Ousmane Sonko ak nga xamante ne moo di Adji Sarr, ñi ngi xaar li nga xamante ne moo di délibération bi ci jamono jii di ñëw. Délibération boobu xam ngeen ni mi ngi war a am le premier bi nga xamante ne la jëm, muy le premier juin. Balaa booba moom Ousmane Sonko mi ngi wéyale li nga xamante ne moo di ab nemmeekoo, mu di ab caravane am boo xamante ne mi ngi jëm si fii nga xamante ne moo di ci Ndakaaru ngir mën a teewe li nga xamante ne moo di lu jëm ci procès boobu war a am le premier juin bii nga xamante ne ca lu jëm.